Beneen mbokk yi jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy xam sa gént. Tey jii ñu tàmm waxtaan ak yéen ay jooy wala ay ree ci gént lu muy tekki. Bisimila yaa Oustaz Abdou Karim Ba. Oustaz Abdou Karim ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Abdoul Aziz ni mu ko waxee ak sarax yi war tàmm saraxe nag du ku ne la ñu jox sarax de. Mun naa nett sama benn waa joo xam daa bëggoon joxe sarax, saa yu xëyee rek guro tey suukar. Benn bis mu dajeeg benn meer jox ko, mu ne ko jàpp du ma nangu sarax. Xam nga loolu tam mooy danger bi, koo gis muy dem rek Dakar dañoo bëgg ay te lépp dañ ko laal ci bidaa, du ci diine.
Waaw, doon ko du ci diine parce que sarxe moom am na, mais xool ñi ngay sarx aussi ci la bokk. Am ñoo xam boo leen ko joxee rek pour ñoom da nga leen a woon ni ndóol loonu wala doonu soxla. Te am na ñoo xam du nangu loolu.
Léeg-léeg dañuy bañ la nga cey wax parce que booy wëndeel naan sama ay na ko topp ak yooyu.
Na ko topp, mu ni bu na mu jox la ko nag mu far la topp yow benn yoon.
Mado, maa ngi lay ziar Jaw Fara.
Waaw, maa ngi lay fay Haj Assane, di nuyu waale aussi sama tonton Aziz jekk koppati, di nuyu waale it nag vieux
Ibou Diouf.
Ibou Diouf, maa ngi jéggalu. Ibou, noo fanaane?
Sant Yàlla.
Yal na Yàlla dolli sant. Nuyu waale téléspectateurs yi.
Waaw, tey dañuy defaru ak yow.
Waaw, dëgg la. Tey nag comme dañu nekk ci tàngoor, vraiment tàngoor bi di waaj bu vraiment nit yi taamu nag jël ay cuub di ko sol, mu leen di causer ay problème. Ma seet ci ñu bare ñu may naan que dañu am tout le temps ay problème pour solu et tout. Donc ma jot a dem taseeg ak kenn ki nga xamante ni moo di Bara Bey, moom styliste la, mais dafa créer benn mode bu bees surtout ci été bi. Donc mu jël ay façon tissu yu bare yu muy utiliser. Donc ñu dem xool, bu ñu dellu see ci plateau bi gën ci waxtaan.
Xam nga ni man tii ma wii la Allah jeeba
Salaamaaleykum waa Yeewu Leen ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey dama ñëwoon pour wan leen tendance su été bi, yére olof yoo xam ni sax dañ ko moderniser pour ku ne mën ko sol.
Déglu leen.
Maa ngi utiliser ay tissus coton 100% yi ak lin yi ak coton suisse yi. De préférence yooyu la gars yi gën a bëgg ci été bi quoi. Ak super 100 sax gars yi dinañ ko jël, mais super 100 nga def ko manche courte nag la ko gars yi gën a soxlaa quoi ci été bi.
Déglu leen, waaw, tey ma wayal leen.
Am na yoo xam ni ñu ko moderniser da nga koy sol, nga xam bu la woon audience léegi sax da ngay continuer rek direct dem fa. Oui, ay yoo xam ne dañ manche veste lañ koy def. Yii am na manche longue yoo xam da nga koy def style manche veste, nga xam ni di nga mën a dem réunion sol ko, ñuy sol costume duñ la yóbbul dara. Am na coton yoo xam turki njaareem yi comme bi nga fekk client bi jël léegi, boobu paa yi moom bëgg nañ ko trop. Am na yeneen yoo xam ne paa yi weekend bi lañ koy sol.
Ni jamono soppeeku na.
Ñetti abdu ci coton yi ak lin yi, yooyu yëpp mën nañ ko def. Mag mën na ko sol, xale mën na ko sol.
Secret bi mooy liggéey, jàng métier mooy li koy joxe. Jàngil métier doom yaay ca ba ngay goonel bala moo gën di wees a wees. Jàngil métier doom yaay ca ba ngay xaaleel bala moo gën di wees a wees. Ee àdduna dafa mën a loraat waaye nag.
Comme bi turki njaareem la, bii mag mën na ko sol, xale mën na ko sol, ku ne mën na ko sol. Te kii coton suisse lañ ko def, baax na ci tàngoor bi trop. Kon lii laa leen indiloon ci émission Yeewu Leen. Dig daje ba beneen yoon.
Nga Di remercier bu baax kii di Bara Bey, te mi ngi ci àndaloon ak ki nga xamante ne moo di Vieux ak Bey di leen di remercier bu baax. Donc nag, comme ni ma leen ko waxoon, tàngoor bee taxoon ñu dem seeti ko, mu wax ñu wan ñu yeneen modèles yi nga xamante ne yoo xew. Waxtaane na ak ñun tamit façon tissu yu bare yoo xamante ne am na ci tàngoor bi, nit mun ko utiliser, lu mel ni lin. Mi ngi wax tamit wàllu coton suisse. Mi ngi wax lu mel ni aussi ci wàllu super 100, mais mi ngi ñuy conseillé dinaa ni lu mel ni super 100 mun nga ko ñëw li nga xamante ni yére olof la, mais su boobaa da nga ciy taamu di ci def ay manches courtes. Donc vraiment loolu la ñu gën a waxtaane. Et puis même ci modèle bu mu mujjee wane sax, mi ngi wax ci mbiru turki njaareem. Au fait daf ko moderniser. Mais du vrai style bi mi ngi ma doon wax nag, ma laaj leen ko. Yow tonton Abdou Aziz, xam naa yow laay bàyyi nga gën a expliquer turki njaareem moom vraiment modèle bi nan la, mais bii bu ñu européanisé la.
Waaw, ma El Hadj Assane sax moom mënoon na ko tekki, parce que xam nga El Hadj Assane moom ci mag ñi la nekkoon. Mais turki njaareem grand boubou lay doon boo xam ne dañuy kuppati baat bi. Baat bu ndaw lay doon, mën na nekk jamput, mën na bañ a nekk jamput, mais mu nekk baat bu rond. Day nekk grand boubou, day am nit grand boubou, loxo grand boubou toll lay toll, mais mooy gën a gàtt grand boubou, ndax da nga ko daan sol ba pare teg ci grand boubou. Mais tubéy jim daan àndal daf daan ànd ak El Hadj Assane xam na ko. Benn tubéy bu ñuy wax nax sa goro caay lay doon, boo xam day ñëw ba sëy oom am geño gu àgg ba passé oom.
Tubéy jooju il faut nga nekk kuy nax say goro ca man foog naa ni bokkuma ci catégorie boobu.
Ah, xam nga mën naa laa gis nga sol ko, moo tax El Hadj Assane ma defee ni tam moom la daan àndal. Loolu mooy li nga xam ni bu mag ñi daan dem, boo demee fenn danga koy bu sumee sa grand boubou teg ko, day mel ni ku sol grand boubou. Ci yiw nit ñi la bokkoon. Da nga daan jiital sous-vêtement doo ko def. Léeg-léeg nga jiital baraaye it teg ko ci doog cee teg grand boubou. Loolu noonu la daan sañse bu njëkk.
Ah, jërëjëf Abdoul Aziz. Ci wàllu tenue Mado. Jamono neexul, nit ñi boo leen présenté une tenue, li ñuy njëkk a xalaat mooy njëg la. Cher na, cherul, est-ce que yomb na am?
Waaw, au fait prix yi nag xaw na abordable. Je sais pas ndax mun naa permettre joxe prix. Mais moom à peu près yi muy ñëw nii nee na bu cher ba cher 40 000 la. Donc je pense que te moom moo lay jox yooyu yëpp, donc je pense que xaw na yombati daal.
moo lay jox tissu bi Très bien. Jërëjëf Madeleine Diaw. Ñaara ngi nag naa leen ci wutal, waaye damay ragal mu yëmbax ci ñoom. Tonton Ade, c'est le muñal, c'est pas sérieux.
Waaye et voilà donc mbokk yi ñuy seetaan ci sunu rubrique c'est pas sérieux, ku nekk xam na ne ñëwaat nañu tey encore ngir bégal leen. Lenn nag am na jëwriñ ji nga xamante ne nag moom lañ dénk wàllu tourisme, mi ngi aménagé nag benn boo xamante ne nii gan yi jóge ay bitim réew ñoom ci boppam lañ ko war a jagleel ngir que nu jàpp aise, maanaam boog tëdd tëddaayu njaaxaanaay. Am na nag loo xamante ne nii sama naatango muñal ànd na ci yéen, defal leen ci reportage bu ngandee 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 ngandee. Allez mañoto.
Ñun teraanga réew mi la ñuy bàkkoo, taasukat baa ngi taasu.
Lu waay doon tiit ci dalal touriste, no problème, jeex na. Bërëb yu bakkane yi moom la kilifay touriste fas yéene jagleel nasaraan yi, rawatina piscine dernier cri à ciel ouvert yu ànd ak coco, mandarine ak xaal, jus de fruits, jus de buy ngir chaque plongeon benn tàqamtiku ak benn lanc. Chef de chantier bi sax nee na fileeg semaine daañu mun a dalloo site touristique bi. Teg ci tubaab bu bëgg def chasse mën ngaa waajal sa carabine ngir rëbb ci picc yi bokk ci teraanga Sénégal.
Voilà, kon mun nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que aussi réew mi manqué woon na site yu demee nii. Waaye naka ba tey nu ngi njort ne xale yi nga xamante ne nii ñaari fan ñett nu dégg ne lap nañu ci géej geex yooyu, ndax aussi am na place buñ leen bàyyil ci mbir mi wala boog amuñu ci place buñ leen bàyyil nu topp mu ñël, waaye am na lu nuy njort daal ne am na pour xale yi daal. Ay ca nu dem.
Waa juuri seen njàqare jeex na, ndax site touristique bii bu tubaab yi ñëwee ba ñibbi, xale yi lañu koy bàyyeel ngir ñu jëriñoo piscine bi, moytu géej ba fay lab, rawatina jardin espace vert foncé bi ngir ñu fay door dàqe njol daaj foo ba mu trojo morojo.
Voilà mbokk yi, kon mi ngi noonu tey wax ne nag vraiment jëwriñ ji ci boppam dañ koy encouragé di ko gën a jàppale. Ñun it fépp foo xamante ne gis nañ ko comme site.
Boo xamante ni war nañ koo mën a exploiter pour gan yi nga xamante ne ni ñoom ñooy ñëw ci réew mi, nu ànd ci yéen liggéey defar ba mu puuj puuj. Tey lii lañ leen indiloon ci suñu rubrique c'est pas sérieux. Tey wax na nag bu ngeen gisee tey ma mel nii jël casque, mais du moto, du scooter boo xamante ne yor naa ko. Am na nag bruit boo xam ne dañ ko fi doon laam-laamee ne dafa am benn avion bu war a wadd biir université bu Ndakaaru. Lool sax moo tax ma ne naa ut casque pour en cas buy daanu xaañ beex yooyu du me oh eh kii yaawoo. Ah non, day romb du moom. Mais yaakaar naa le 17 xaw ma le 18 lan wax. Mais tam maa ngi conseillé képp kuy sénégalais, moo xam nga jëm stade wala boog fépp foo xamante ne ñun ñaa ngi fay daje, bu élèves yi gëree wax a sànni xeer, utal casque. Casque baax na trop, du kuy mu yor moto rek moom moo ko war a yor. Na ñëpp di sol ay casque, moo xam nga jëm lamb, moo xam nga xam foo jëm. Voilà, message boobu rek la woon. Du ma ne ma jotalee fermel Sissoko.
C'est pas sérieux. Ñuy gërëm suñu mbokk yi Abdou Aziz, ni nga ko tontu Ada waxee, moom daal digal na ñëpp ñu sol casque, nee na fu ñu mën a dem ci làmb jeeg football yeeg. Wax na dëgg nag violence bi.
Waaw, violence, xam nga man wutal na la casque sax, xam naa yow sa bos dinañ la ko jox. Waaye li mu wax ci ministre bi fi mu yóbbu gaañ ñi doy na waar.
Jërëjëf Aziz. Ci kanam tuuti mbokk yi dinañu ànd ak sunu gan soxna Fatou Ndiaye Turpin bu réseau Siggil Jigéen, ñu waxtaane wàllu société civile bi, seen taxawaay la ñuy xaar ci assemblée bay ñëw ci député yi. Waaye laata moom askan wi, ndax ñoom joxe nañ ci seen xalaat. Askanu Sénégal am na ca ñu am yaakaar ci député yi ñëw, am ñu amul yaakaar, am ñu jàng ne lii di leçon yowoon ci élection ak législative ba fi woon, xëy na ñii ñëw tey jile dinañ ca jàngate as lëf. Asu mbenn cubu atanaax ba laata ñuy dalal gan gi.
Ñun élèves yi ci lañ bokk, xale ak mag, góor ak jigéen ñëpp. Man damay ràcc jëmale sam boor, maanaam pour élèves yi ñu jéem a xool ban solution la ñu trouver pour grève yi mën a wàññeeku, parce que tamit élèves lañ. Beneen bu mooy comme dëkk bi ak ni mu nekkee nii, gis nañ ni dafa nekk en chute ci côté yëpp nag. Instant yi comme ñoom peuple bi lañ fi nekkal, nañu def le maximum rek, waaw, ba mën a relever défi bi. Am naa yaakaar, aw ma yaakaar, parce que booy xool assemblée daaw ñi fi nekk, am na ñu ci bëri ñu fi nekkaat ren, mais am na tamit ñu ci dellu, parce que boo xoolee Parti de la vérité pour le développement PVD bu Cheikh Modou Kara ak Bës du Ñàkk bu Sidi Jamil ak MRDS bu Imam Mbaye Niang, comme ñooñu ñu ngi fi te ñooñu c'est des guides religieux, mën naa ni peut-être nañ mën apporter yenn changement yi. Waaw, peut-être nañ mën apporter yenn changement yi daal.